Préfet ngi, ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Salañ salañ, préfet ñëw na, doole la di ko.
Waaw, donc fi may daanelee mooy ñu ngi leen di woo ndax Sénégal moo leen soxla tey. Sénégal moo soxla ñu tabb ay ndaw, tabb ay jigéen yoo xam dañu am valeur ku mel ni Ami Baldé, tabb ay nit yoo xamante ne dëkk li ñuy demee Assemblée nationale, ñu tabb ay nit yoo xamante ne bu ñu demee assemblée duñ fa nekkal seen i bopp, waaye li ñu fay nekkal mooy askan bi. Ñun nag dañoo jël le choix jiital doomu aadama ci lépp lu ñuy def. Moo tax bu ñu toogee fii tey, lu ñuy mën a jël jox leen ko comme message mooy jël leen seen i destin ngeen teg ko ci ay loxo yu wóor, jël leen seen destin, seen i kóolute ngeen teg ko ci ay loxo yoo xamante ne ñoom ñoo jar a wóolu. Ñu ngi toll ci tournant bu doy waar boo xamante ne boo leen ñu defee confiance, incha Allah, li nga xamante ne moom mooy les besoins du peuple, moo xam de Thiès, moo xam du Sénégal, su boobaa dinañ ko saafara ndax am nañu caabi bi. Lii tax Sénégal dem ci kanam, yor nañu caabi bi. Buñ ko waxee nekkuñu di naxe, ndax loolu mooy suñu liggéey à longueur de temps. Ñun loolu la ñuy liggéey, naka la ñuy tegee réew ci kaw raay ndax mu mën a dem ci kanam. Loolu la ñuy liggéey depuis maintenant 16 at. Loolu mooy suñuy liggéey, ñu koy def ci 88 pays. Maanaam boo jëlee 112, boo ko dindee ci 100, lu mu leen di jox ci réew yooyu yëpp la ñuy dem di leen di jàppale. Donc jël leen seen i kóolute ngeen teg ko ci kaw loxo ndaw yi, ngeen teg ko ci kaw loxo jigéen yi, ndax jigéen ñi da ngeen sonn. Kon jël leen seen i kóolute ngeen teg ko ci kaw loxo jigéen yi, teg ko ci kaw loxo ndaw yi, ndax ñu mën leen représenter. Su ko defee, maa ngi leen di gërëm ci taxawaay bi nga xamante ne am ngeen ko. Di leen jox rendez-vous le 31, waaye dinaa leen jox tam beneen rendez-vous bu dul bii, mooy ñu mën a gisee toog dans le cadre de notre débat boo xamante ne wala d'une autre rencontre boo xamante ne ñu toog waxtaan ci li nga xamante ne man am naa ko, muy gis-gis am ko ci yéene jëmale Parcelles, jëmale ci yéen, jëmale Thiès, waaye également jëmale Sénégal. Maa ngi leen di gërëm. Bëgg naa jox kàddu bi ki nga xamante ne moom mooy Malick Sow, nekk suñu tête de liste, mu am benn moom ci sànni. Jërë ngeen jëf.
Wa rahmatullah. Maa ngi nuyu sama jigéenu Parcelles yi nga xam ne tey mooy suñu ñaareelu gisee. Keroog jaaroon naa fi ñu waxtaan ak les jeunes de l'ASC Jung, ñu fekkoon leen fi keroog, ñu amoon waxtaan bu am solo bu ñu waxoon. Bokkoon na ci benn lu ma leen waxoon mooy dina fi ànd ak président Alassane ñu ñëw fii. Tey mu ngi nii, ànd nañ fi ñëw fi waxtaan. Li ma leen waxoon keroog moom laa leen di feddali tey, mooy di leen wax ni leen président Alassane ak ñun dañoo bokk ci benn projet bu ñu boole, muy projet sociétal bu jëm Sénégal. Jigéen ñi am si pàcc bu am solo, muy que ni jigéenu Sénégal xam nañ ne ay jàmbaar lañ, xam nañ ne ñi ngi ci waar bi di liggéey ci avec yeeg lu ne, mais am na ci ñoo dañoo ñàkk nuñ leen organiser ba li nga xamante ni ay initiative yu baax la ñu am, ñu mën cee jëm ci kanam. Ci loolu moo waral mu taxawal parti bu ñuy wax Jiital Wareef, le devoir en mouvement. Ci parti Jiital Wareef boobu ci la ñu tënku ñun ak moom, ci la ñu bokk. Mu doon projet bu am solo bu ñu tënk ñun ñëpp. Ñu jóge ci boobu, Assemblée nationale ay élection am ñëw, ñu ne nañ ñëw bokk ci bannière bu ñuy wax coalition Naataange Askan Wi. Ñu dugg ci coalition Naataange Askan Wi, ñëw di taataan seeni baat, maanaam pour que ngeen voter la coalition Naataange Askan Wi, pour bu ñu duggee Assemblée nationale, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ak yéen Thiès, li ma ko waxee woon keroog, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, Yàlla dimbale ñu ñuy liggéey biir Thiès, di département boo xamante ni bokk na ci bokk département yi gën a rëy ci Sénégal. Am nañu lu ñu xam ci département de Thiès, li mu am, li mu wutee ci wàllu développement am. Donc ñun bu ñu demee assemblée doxalee neneen rek, war nañu suñu yoon. Bu ñu demee assemblée def neneen rek, mooy am na lu ñu dab lu bokkul ci ñun, ndax li bokk ci ñun mooy dimbale doomu aadama. Ñun li ñu xam, muy man muy ñun, kii nga xam ne mi ngi dëkk Notto Diobass, xam nañu bu baax, kii ndëkk Thiès, man ma nekk ci biir Thiès, ñu xam bu baax li nga xamante ni moom la Thiès ba Noto Ba Kayar, ba Jandeer, ba Touba Toul, ba Fandène, ba feneen fu ñuy Bangaaj Sàmb, ñoo bokk li ñuy jooy, ñoo bokk li ñuy métti ci wàllu santé, ci wàllu njàng, ci wàllu koom-koom, ci wàllu aada, ci wàllu cosaan, ci wàllu bépp. Thiès foo ko laal mi ngi metti. Donc ñun dañoo nekk ak yéen, xam li ngeen def, ndax tubaab am na moo bu muy wax: lépp looy def pour man te boolooy woo ma ci, defoo ko pour man, tu le fais pour l'autre. Donc ñun ak yéen ñoo bokk li ñuy dundee. Donc ñun ak yéen, bu ñu fa demee, yéen lañ fay nekkal, yéen lañ fay nekkal, yéen la ñuy taataan. Moo tax bu leen jaawatle, bu leen jaawatle bulletin Naataange Askan Wi. Le 31 juillet, incha Allah, mooy bulletin bii ñu tàllal ak seen maire Ami Balde mi nga xamante ni man su ma toogee sama service daf may romb, ndax fi ñuy lebalee xaalis ak man ñoo jëlloo. Heure bu ma rombee, ay jigéen lay boot di leen yóbbu pour ñu xool lu ñu leen dimbalee. Heure bu ma rombee, ci loolu laa koy gis. Donc moom dama cee am seede, parce que du fa dem te jaarul ci man, nuyu ma, saafonteeg man, continuer dem. Kon kii fu mu nekk, su ngeen ko jàppalee ba ñamu nekkal dem, kon moom du kuy fàtte, parce que député la te faloogul, député la te faloogul, maire la te faluwul. Mooy seen maire, mooy seen député. Dëgg la, wax ngeen ma ko keroog, xam naa ci dara, xam naa ci dara. Wax ngeen ma ko keroog, dama koy féddali, parce que keroog jotuma leen a wax loolu, ne leen daf may romb nekk ci loolu. Kon donc su ngeen amee député te faluwul, ngeen am maire te faluwul, mu am ñu mu àndal ñu tabb leen, te ñooñu di mu ñun ñuy moom. Mu amee président bu falu, kon am nga am ngeen président bu ci dolli. Kon bu dara dagg seen diggante ak moom, jàpp leen ko, téye leen ko, ànd leen ak moom. Liste bii mu leen présenté mooy bu baax bi, ngeen votel ko le 31 juillet, mu am ndam, ngeen am ndam, ñu am ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.